يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وصلى الله على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين وعلى شيخنا وشيلتنا ورجائنا شيخنا أحمد بامبا خادم رسول ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسر خلامي واحمد كلامي بلا ملام ولا امتراء، سدد لساني نوير جناني سفي الأمان وزد برائي، وليغب هداية يقبيتني فيها كثيرا ماكسا في وطني. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير سيام. وزكي لبي وافتحا ربي ليا فتحا مبينا لا يرى لمثليا. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey jiital ci nuyoo beeg ziar bi ñaanal njabootuk maam Borom Tuuba gi nga xam ne ñoo jiitu, suñ borom yokk seen leer, taaf seen barke. Waaye naka noonu tamit lañ koy ñaanale ki nga xam ne moo fi toogi jataay bi tey, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Suñ borom yàlla na guddal fanam, may ko wér ba naal yi mu naal yëpp mu yeggale ko sagoom. Yàlla na suñ borom waneeti kéemtaanu gudd fan Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yonent yàlla Nuux moom mayoon mu dund 1000 at, tey la ko dàq. Yàlla na feeñalaat kéemtaanu gudd fan googu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye naka noonu tamit lañ koy ñaanalee sëriñ Amdi Moustapha moom sëriñ Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jekku ndigal ba ndigal liy dottee ko kër sëñ Bamba di wàcc kër maam Cheikh, saa yu yegsee mu defee ko niñ ko bëggee te mu ànd kook ñun dong yëpp, barke Cheikhul Khadim. Ñu dikkaat ci seen émission boobu ñuy wax Rawdu Saalihin. Tey nag ñu tombeek tolloog ñetteeli numéro bi, di ci waxtaane jëmm joo xam ne si ne jëmm ju jara delloo si la, muy sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ. Comme niñ koy faral di waxee bu baax, lu baree bari mooy suñuy waxtaane nit dina baax ñu taarixal ko ba xam moom mooy kan ak fan la soqee ko. Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ mi ngi feeñ jamono ci atum 1850, ñii ni 1851, waaye lu ci mën di am rek ci ñaari at yooyu la, ndax mi ngi feeñ loolu ci maanaam milaadi la, waaye gàddaay gi nag moom mi ngi nekk 1267, te ci atum gàddaay gi 1267 dafa tàmbali ci 1850 jeex ci 1851, ci dëkk bu ñu naan Mirina Sarr. Mirina Sarr nag mi ngi nekk ci dëkk bu ñu nekk Njaañ. Njaañ nag mi ngi nekk ci Njàmbur lañ koy askanale, ndax ku ne xam na ni boo jógee Touba jëm fa, boo egsee Ndooyeen jàdd mooy Njaañ, ñu koy wax Njaañuk Njaga, ndax am na ñaari Njaañ, am na koo xam ne ci Kajoor la ne, am na koo xam ne si ne ci Njàmbur la ne. Njaañ Saagéey moo nekk ci Kajoor, nekk ci côté Loora ak Sagata. Bu fekkente ni nag Njaañuk Njaga la, moo ngi nekk ci boo jàddee Ndooyeen jëm Louga, ci yoon woowu noonu ci diggante bi la nekk, ñu ngi koy askanale ci fi nga xam ne si ne mooy Njàmbur. Waajuram bu góor Maam Malick Sarr lañ koy wax, waajuram bu jigéen soxna Mati Jabel Diop. Moom nag amoon na koo xam ne si ne moo toftala woon ci moom, muy rakk ju jigéen joo xam ne si ne daan nañ ko soxna Faati Sarr. Ñoom ñaar rek nag la soxna Mati Diop am ak Serigne Malick Sarr mii nii. Waaye nag fi mu feeñee jamono tamit ñu jaarale ko fi ñuy jaarale doomi soxna yi yépp. Waajuram woowu noonu muy Serigne Malick Sarr moo ko dalal alxuraan, jàngal ko xam-xam tamit ba mu géeju ci li nga xam ne si ne xam-xam, ñu wax ni sax daan na wuutu ki nga xam ne si ne mooy waajuram woowu noonu ca daara ja, bu foofu masaana génn wala bu fa nekkul wala jot mayu ko ko. Kon nag moom li muy xam ci ëttub xam-xam la feeñee, ndax waajuram moo jiitu ci moom, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam tamit. Waaye nag ku nekk xam na ni mag ñi moom dañoo baaxoon, te niñ koy faral di waxee, daray rëy wala daray kiñaan newul ci ñoom. Lu ñu baax baax ak lu ñu bëgg lu baax baax, bu ñu gisee lu gën a baax dañuy bàyyi loola jàpp ca la gën a baax, te ak mbaax moom ci sëriñ bi la dëppee. Looloo tax nag ba mu am xemmem teefu maanaam koo xam ne si ne dina ko Wuta maanaam moo eggale ci boroomam. Mu doon wër nag ba dem ci kër ku ñu ci Jolof ku ñu naan Sëriñ Mor Lamine Ndiaye. Sëriñ Mor Lamine Ndiaye ci Jolof gisee mag sëriñ bi tamit foofa la nekkoon ca Sëriñ Mor Lamine Ndiaye moomu noonu di fa tarbiyu. Waaye diir bu néew rek mu xool xam ne man kat daa mel ne li may wër kiiwul. Lu ko jiitu woon tamit gisee naa ki nga xam ne si ne mooy Sëriñ Masamba Diop Sam, ndax njaan jooju mu dëkk ak maanaam Daaru Saam gi nga xam ne si ne wala Saam gi nga xam ne si ne Sëriñ Masamba Diop Sam foofu la ne woon, sorewul woon lool ci, ndax mag ñi dañ daan gëstu xam-xam, fu ñu dégg borom xam-xam dañu daan demalante ci gisante gi. Lu jiitu muy gisanteeg sëriñ bi, gisante na ak Sëriñ Masamba Diop Sam. Waaye mu ca sëriñ kër Sëriñ Mor Lamine Ndiaye moomu noonu nekkoon nag ca Jolof te nekkoon wala rek sëriñ bi, fa la gisanteeg sëriñ bi, ndax ba mu fa nekkee diir sëriñ bi bis dafa ñëw seet ci Sëriñ Mor Lamine Sarr Lamine Ndiaye moomu. Waaye nag ba mu ñëwee, Sëriñ Mor Lamine Ndiaye moo ngi ko daraloon ca tokkóor ba. Ba ñuy dem nag, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mi kat topp ca di leen déglu. Sëriñ bi nag ba ñu eggee ba ca tokkoor ba toog di wax, sëriñ bi day wax ci kaw. Sëriñ Mor Lamine Ndiaye ni ko: "Maag yow dong de ñoo fi nekk, kon wax ji ci kaw lan moo ko waral?" Mu ni ko: "Ñi war a xam la ñu bëgg ñu dégg li ñuy wax, ñi war a xam te bokkuñu ci jataay bi moom la ñu bëgg ñu dégg li ñu xax." Ba sëriñ maanaam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ nag gisee sëriñ bi ak meloom wi ak kàddu yam ca dégg ak jëflante ba nag, mu daal di xam ne kii nag la doon wër nag, mu daal di jébbalu foofa kër Sëriñ Mor Lamine Ndiaye moomu nga xam ne si ne rek mu Sëriñ Mor Lamine Ndiaye tamit ca ngan googu noonu joxoon na ci sëriñ bi aw fas hadiya. Sëriñ bi nag fas woowa noonu tamit joxoon na ko Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mi mu ko daan toppatoo. Ginnaaw bi mu ñëwee fekk si sëriñ bi Mbàkke Kajoor, joxoon na ko tamit ki nga xam ne si ne mooy Cheikh Adama Guèye, moom itam mu yor ko xaas woowu noonu di ko toppatoo. Waaye mi ngi fekk sëriñ bi moom Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor la fekk ki nga xam ne si ne mooy sëriñ bi. Bi mu jébbuloo foofu ba pare nag pour ñëw nag tarbiyu moom Mbàkke Kajoor la ñëw fekk si sëriñ bi. Bi mu egsee Mbàkke Kajoor googu nag nekk ci daara ja, bis nag sëriñ bi di yónnee, waaye yónnee ba xawoon a sori lool ca jamono jooju, déplacement xawoon a metti. Bari na ñoo xam ne si ne wax na leen ko ñu gàntal, waaye ba mu ko waxee nag ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ nag daa nangu woon yónneen boobu. Sëriñ bi da doon yónnee Saalum ci Sëriñ Mbàkke Soxna. Sëriñ Mbàkke Soxna nag doom baayam la woon, nekkoon ci dëkk bu naan Njunjël ca Saalum, doon ko nag jox Soxna Jature. Soxna Jature mooy waajuru Soxna Faat Ja Mbàkke, mooy ki nga xam ne si ne mooy leeruk sëriñ bi mu njëkk a gis, mooy taawub sëriñ bi. Soxna Jature mi nag mooy waajuram, waaye nag da ko jëloon nag jox ko ki nga xam ne si ne mooy Sëriñ Mbàkke Soxna mii. Booba nag Sëriñ Mbàkke Soxna ma nga ca Saalum, ca maanaam dëkk bu ñaan Njënjël, foofa la dëkkee woon nag. Ba muy yónnee nag waaw ngir ku yóbbu soxna si foofa nag, am ñu baree mari bu mu leen ko waxalee dañoo gàntal, waaye nag bi mu ko waxee Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ mi moom daa nangu woon yóbban ba mu jël nag aw fas jox ko, ñu jël Soxna Jature teg ko ci fas wi, mu wammat fas wi ba egg Saalum. Ba mu demee nag jébbal ko Sëriñ Mbàkke Soxna mi ba pare dëppaat wommataat fas wi ba yegg siwaat Mbàkke Kajoor. Waaye sëriñ Soxna Jature moom sax jot naa am ak njaboot ak Sëriñ Mbàkke Soxna mi, am na ak moom ñeenti bant: Sëriñ Abdou Ja Mbàkke Duyooli, Soxna Busa Ja Mbàkke ak Soxna Xarija Mbàkke ak Sëriñ Ibrahima Ja Mbàkke. Ñoom ñëpp am na ak ñoom ci gi mooy Sëriñ Mbàkke Soxna mi ca Soxna Jature fa la amee ñooñu. Waaye nag comme niñ ko waxee, ba mu demee ba jébbal ko soxna maanaam Sëriñ Mbàkke Soxna ba noppi nag daa womataat fas wi ñëw. Kon moom dem gi daa womat fas wi, Soxna Jature yéeg ci, waaye bi muy dëpp kenn yéegul ci fas wi, waaye wormaalee na ko womataat fas wi mu dellu si waat ba fi nga xam ne si ne Mbàkke Kajoor, te diggante bu sori la, ku nekk xam na ni Saalum ak Kajoor soree na lool. Waaye mu defoon ko ci ndigalub sëriñ bi. Loola nag ba mu ñëwee mu doon loo xam ne si ne lu neex sëriñ bi lool la, ba tax sax sëriñ bi bindoon ay bayit jagleel ko ko, nga xam ne si ne loolu moom tawféex la ci.
Ci Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ suñ boroom defal ko ko, waaye sëriñ bi moom yëkkati xalimaam jëmale ko ci kenn lu néew ay bennet rek la ko defal. Waaye nag Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mi am na tawféex googu noonu. La ko waral nag mooy li mu defal sëriñ bi te sëriñ bi bëggoon ko, te mu defalee ko sëriñ bi ni mu ko bëggee tamit, ndax wor ma mënul weesu lii nii. Ba tax mu bindoon, xëy na lu gudd la ndax am na tarjumaan, tarjumaan ji sax moo gudd, xasida gi moom guddul, waaye tarjumaan ji moo gudd. Waaye xasida gi moom lam ko ci wax mooy: jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral munawal jaza daarayni awlaaka, faalam bi annaka indi ziridan ziridan abadan, wa zaaka ribhuka dunya wa uxraaka, fa dum ala sidqin wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tammu mazayaaka. Di ko xamal ni ko ni kat maa ngi lay sant yow soppe bi. Kon geneen ndimbal ñëwaat na, ndax Sëñ Tuubaa kat ku mu la xool ba ni la soppi, jazaaka yaa xillu, sa gërëm naa la yow soppe bi kat, Ibrahima mawlaaka, yow mi nga xam ne Ibrahima mi nga xam ne si ne am nga teddaange, waaye nag yiwu àdduna ak àllaaxira nag ñeel na la. Waaye na nga xam ne yow ci man mi gërëm naa la gërëm goo xam ne si ne fii ci àdduna ak fa nga xam ne si ne moom lañ jëm àllaaxira. Waaye nag na nga sax ci dëkkal ak sellal ak farlu ci li nëbbu ak ci li feeñ. Loolu kat boo ko defee, la nga xam ne si ne bëgg nga ko di nga ko am. Kon loolu rek doyoon na sëkk ci tawféex gi nga xam ne si ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ am na ko. Waaye tamit biñ jugee Mbàkke Kajoor googu noonu tamit dem Mbàkke Bawal, fa lañ nekkoon Mbàkke Bawal ak sëriñ bi, mu newoon ci wetu sëriñ bi. Ñu jóge fa tamit sanc Daaru Salaam. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mi ci ñu sanc Daaru Salaam la bokk. Waaye naka noonu tamit Touba biñ koy sanc tamit ci ñi àndoon ak sëriñ bi ci la bokk, ndax sëriñ bi kat bi mu nekkee Daaru Salaam ba ñu wax ni lim bi war naa jege 100 wala mu mat ko, daa jëloon la ci ëpp, dañoo wax ni 80, maanaam 90 yi ak lu toftal, da ko jël jox ko Maam Cheikh Anta, rafaale tale ko ko ak Daaru Salaam, ànd ceeg ñii ni juróom-ñaar la àndal, ñii ni ki lim bi noonu, waaye lu ci mën di am daal ña ca des la àndal dem sanci Touba. Waaye Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mii kat ca ña sancoon Touba ci la bokk. Kon moom ci ñi nga xam ne si ne ñuy sanc Touba ci la bokk. Touba googu nag biñ ko sancee tamit nekkoon na fa ak sëriñ bi, waaye yor fa daara, ndax sëriñ bi bi mu sancee Touba dafaa defoon ñeenti daara yoo xam ne si ne ay daara la. Benn bi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ñoo ko yoroon, benn bi sëriñ Massamba Diop Sane, benn bi maam Cheikh Ibrahima Fall, benn bi sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko yoroon. Ku ci nekk mu sancal la ci barab nga yor daara, mu jël ay ndongo jox la ko nga leen di jàngal. Sëriñ maanaam Ibrahima Sarr Njaañ mi nag bokk na ci ñi nga xam ne si ne ca ña yoroon daara ja ca la bokk. Ba tax na nga xam ne si ne moom daaray tarbiyaam ku mel ne sëriñ Saalihu Fall di rakk ci maam Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci ñi nga xam ne si ne jaar nañ ci loxoy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mii nii. Waaye tamit mu defalaat sëriñ bi ak mbëggam goo xam ne si ne lu sëriñ bi, ndax jamono jooju noonu Touba ndox lu fa jafe woon la, ndax sëñ Abdou Lahad nettali nañu ci waxtaanam yi nii toll nañ jamono joo xam ne si ne kat bu jigéen dee seweti dañuy ñëw ci moom naan ko may ñu luñ naan, mu naan leen mën naa leen cee may tuuti, waaye li ci des sama jur laa koy wëggee. Kon nag ndox manqué woon na fa lool. Waaye teen bii nga xam ne si ne mooy Aynu Rahmati, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mii la ko sëriñ bi defar la woon, moo ko bënn. Te sëriñ bi ku ne xam ne si ne doon na ko ñaan, sant na ci boromam tamit, alhamdulillahi aljazili ni'mati ala hurujin bi ma in ayni rahmati. Muy sant suñu boroom ci génneel gi mu ko génneel ndox mi nga xam ne si ne mooy Aynu Rahmati, muy ndox moo xam ne si ne tamit barkeelu la. Ku dem Tuubaa li ci ëpp am na ñoo xam ne si ne dañ fay dem barkeelu, ndax sifaa u kulli daa, teen bu am barke la, mën naa saafara bépp jàngoro. Comme ni nga xam ne si ne ndoxum sam-sam maam Ibrahima moo ko bëttoon ca Màkka, wala boog ci maanaam ndigalam la bëttee woon, ndax ba mu fay yabal ki nga xam ne si ne mooy Haajara mu dem fa ak Ismaayil, ñàkkoon nam ndox lool, waaye diir bu néew sam-sam bënn fa mu ci. Waaye Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mi tamit amaat na tawféexu moom bi ñuy bënn Tuuba ci teen boobu muy Aynu Rahmati tamit moo ko bënn. Waaye nag tarbiya ñu baree baree bari ci ñi nga xam ne si ne ñooy mag ñi. Waaye nag Tuuba googu tamit ci la jotee li nga xam ne si ne mooy ngërëm, ndax ku nekk xam na ni keroog ba nga xam ne si ne Cheikh Mouhamadou Lamine Baara feeñ na, ñii ni 1890 la, waaye lu ci mën di am at boo at soriwu ko loolu la leen sëriñ bi woolu, moom ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Massamba Diop Sam, sëñ Daam Abdourahmane Lo, ni leen gan gi ñëw indaale na seen ngërëm, gan gi ñëw indaale na seen lu waay bëgg na wax ma defal ko ko.
Waaye Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moom bokk na ci li mu sàkk woon ci sëriñ bi ni ko li nga may defal moom bàyyil ba ëllëg nga defal ma ko, bàyyil ba ëllëg nga defal ma ko, waaye àdduna moom yitte woo ma fi lu bari. Ba mu fa jógee nag nekkoon ci diggante Njaañ googu nga xam ne si ne fa la dëkkoon ak fi nga xam ne si ne mooy Thiès, fi nekkoon ci diggante Njaañ ak seen ba sëriñ bi dem ci géej gi. Diirub li sëriñ bi dem ci géej gi tamit ci diggante boobu la nekkoon, Njaañ ak Thiès, diggante boobu la nekkoon doon liggéey. Waaye lu mu liggéey tamit di ci yónnee sëriñ bi adiyaam, di ci yónnee njabootuk sëriñ bi. Ba sëriñ bi jóge ci géej gi ñibbisi, ñu yóbbu ko gànnaar. Dem na gànnaar ñaari yoon. Bi ci jiitu mooy dafa dem ziyaare ji sëriñ bi, yóbbul ko hadiya. Ñu mu eggee sëriñ bi wan ko ni ko, xamal ko ni ko kat Pastef bañ xamoon ci yow démb ba léegi kat loola deñul, moo nekk ci yow. Waaye delluwaat na fa beneen yoon boo xam ne nag sàkkuteefu sëriñ bi la, ndax sëriñ bi moo ni ko Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabaan, Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke, ni leen na ngeen dajale ba am 100 dërëm ngurdu ngeen indil ma ko gànnaar. Su ngeen ko mënee indi yéen ñëpp moom moo ma gënal. Su fekkente ni nag loola tële na ba mënta nekk tamit, ngeen seet kenn, maanaam kenn ci yéen mu indi ko. Naka jekk moom mësul génn sëriñ bi, ndax bi mu jotee ngërëm ci 1890 boobu noonu bi Cheikh Mouhamadoul Amine feeñee, mu ba sëriñ bi dem ci géej gi, ndiir boobu noonu mu nekk ci diggante Njaañ ak Thiès ba sëriñ bi ñibbisi, mu ñëw di ko ziyaare si tamit, mës sa dàkk di ko ziyaare se ko indi adiyam ba sëriñ bi dem gànnaar. Mu mel ne yoonu gànnaar yi am na ñaari yoon yoo xam ne si ne dem na fa. Benn bi dafa dimaan ziyaare ji sëriñ bi yóbbul ko hadiyaam, bi ci des sëriñ bi moo leen woolu woon, doon sàkku ci ñoom 100 dërëmu ngurdu boo xam ne si ne Cheikh Sidiya Baba moo ko yittewoo woon, waaye wër nañ gànnaar gépp ba mu daj, amuñu fenn fuñ ko mën a amee. Sëriñ bi yónnee nag ci ñoom, bindu leen leetar nii leen maam, maanaam sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak sëriñ Ahmadou Mbacke, sëriñ Ahmadou Ndumbe Mbacke, ni leen na ngeen ko fexee ba loolu jàppandi ngeen indil ma ko. Su jàppandee nag su ngeen mënee ñëw yéen ñëpp moo gën, su fekkee ni mënuñu ñëw ku jàppandi te mën ko ci indi rek mu indi ko. Waaye nag ñoom itam ñu def ci yitteeg Pastef ba loola jàppandi, waaye ñu ànd tamit dem ziyaare ji ki nga xam ne si ne mooy sëriñ bi ci gànnaar, yóbbul ko hadiya jooju noonu. Ba ñu eggee tamit sëriñ bi bëgg na ca loolo lool, daal di leen fay joxub reer ñu barkeelu. Bi ñu ñëwee sëriñ bi laaj leen ndax xeewlu ngeen. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ni ko waaw, xeewlu nañ bu baax a baax. Waaye nag ki nga xam ne si ne mooy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moom daa barkeelu woon rek. Sëriñ bi ni akasa xamoon naa ko de, ndax moom wataboor lay jëfandikoo, maanaam aay du ñu aay ñoom, maanaam fi ñu bawoo du ñu aay ci li nga xam ne si ne mooy lu xaw a yàppu yàgg ak yooyu. Waaye joxaat ko fa nag beneen reer boo xam ne si ne ba mu ko joxee da ko beral, ni ko lii nag reer bii nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox, ci defar ko cib këll. Këll boobu tamit ba mu paree joxoon na ko mu doon këll boo xam ne si ne këllu barkeelu la, boo xam ne si ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ da yoroon na ko doon mu doon barkeelu. Ku ne xam ne ni si ne tamit ba sëriñ bi ñibbisee gànnaar tamit nekkoon na si ak sëriñ bi Jolof, muy cëyeen gi nga xam ne si ne mooy sëriñ Jolof. Nekkoon na tamit ak sëriñ bi njaareem bi sëriñ bi nekk si ñibbisee njaareem ba njaareem googu noonu sax ku nekk xam na ni amoon na fa kër goo xam ne si ne fa la faatoo ci 1800 1900 1918 1918. Ku nekk xam na ni 1918 bi mu ñëwee daa am lu gaar sëriñ bi ñëwaat gaaraat ko, mooy ku nekk xam na ni wax nañ ni 1890 wala 91 sëriñ bi dafa woowoon soxna Aminata Lo ak soxna Awa Bousso, bokk ak ñoom benn jataay, ni leen ñun ñett ñii de suñu ruu yi am na gu ci suñu boroom soxna. Soxna Awa Bousso ni bàyyil ma dem, soxna Aminata Lo ni ko bàyyil ma dem ndax sama njaboot gi am ci gën a doy. Mu ni bu am fekkee ni sëriñ bi ni bu fekkee ni am na ku ma demal de suñ boroom nee na mën na ma fee bàyyi ma liggéeyal ko ba ci kanam. Soxna Aminata Lo jaayante loolu, soxna bàyyi ko Cheikh Mouhamadul Amin mu boole ko ki nga xam ne si ne mooy soxna Mariama Kunta la sëriñ soxna Awa Bousso boole woon ak sëriñ Amin yor leen. Waaye loola tamit da koo gaaraat 1918 suñ boroom xamal ko ni ko bu fekkente ni day am nga koo xam ne si ne mën na laa demal ma bàyyi la fi nga wéy di ma liggéeyal. Mu am ku mu ko wax ci mag ñi, bañ demee ba àpp ba jege si mu daal di ko koy fàttali, kooko gaa di gàntal.
Mu daal di koy wax Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ daal di koy nangul. Kon moom bokk na ci ñi nga xam ne si ne dañoo demal sëriñ bi, ndax sëriñ bi am na ñoo xam ne si ne ñu baree bari wax nañ ni moom lañ demal. Soxna Aminata Lo mi ñu tudd léegi ci bokk na ci, sëñ Daaru Asan Njaay bokk na ci, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mi bokk na ci, sëriñ Massamba Diop Sam tamit bokk na ci. Ay lim yu bari lañ yoo xam ne si ne loola nag ci moom rek lees ko gisee woon, mooy koo xam ne si ne da daan yooyu yable barsàq te ñamu cay yabar sawar ca lool, ndax xam nañ la ñuy fekki. Naka noonu tamit Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wàcc liggéey fi nga xam ne si ne mooy njaareem, waaye nag mu taxawal ay daara yu bari sanc ko. Sanc na fu maanaam fu ñu naan caareen. Kon sant wi nga xam ne si ne Sarr muy nu caareen, ñu sant ko ñu tuddee saareen, waaye caareen lañ ko daan wax. Ak daaru tanifal nga xam ne si ne Gosaas la nekkoon ca Saalum, ak dëkk bu ñu naan ñox mi ngi nekk ci diggante Thiès ak Tiwaawan, ak Lagan. Lagan gi nga xam ne si ne Cheikh Issa Diène moom la Sëñ Tuubaa ni woon Issa demal Lagan ma fekk la fa ak la gën. Keroog ba mu yeewee Cheikh Issa Diène dañu ko woon demal ca Lagan, boo demee foofu noonu nga sanc ca wetu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Bi mu ñëwee ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moo ko yeesaloon ki nga xam ne si ne mooy Lagan, nga xam ne si ne Serigne Fallou Sarr doon doomu Maam Mor Jaara Sall moom moo fa nekk. Waaye naka noonu tamit Touba Thiès sancoon na fa tamit dëkk boobu tuddee ko Touba Thiès, moo ngi nekk ci wetu marché bi. Am na tamit këram goo xam ne si ne mi ngi nekk Touba marché Ocass. Am na kër goo xam ne si ne tamit mi ngi nekk Daaru Minam goo xam ne si ne sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moo ko moom. Am na kër goo xam ne si ne tamit Lansar la nekk. Yii ñu mooy njaboot gi fi ñu ne, ñi nga xam ne si ne dëkk yu mu sancoon la, njaboot gi des fa ba léegi. Waaye nag ku jaxasoo woon ak mag ñi lool sax, jaxasoo woon ak mag ñi nga xam ne si ne ñoom la nekkaloon ci ëttu sëriñ bi. Ki ci gën a fees mooy sëriñ Mamor Jaara borom saam, doon mag ci sëriñ bi. Moom eggoon na ci moom sax, tuddee woon na ko doom muy sëriñ Mamor Jaara Sarr. Bi mu ko tuddee ba pare tamit da koo joxoon mu yar ko, da koo joxoon mu yar ko. Sëriñ Masamba Diop Sam tamit ku wëllëre sëriñ Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ la woon. Ki nga xam ne si ne tamit mooy Cheikh Ahmadou Ndumbe, wëllëre sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ la woon, ndax wax naa ni yoonu gànnaar bi ñoom ñoo ko àndoon. Maam Cheikh Ibrahima Fall tamit wëllëreem la woon, ndax moom itam yoonu gànnaar bi ñoo ko àndoon. Sëriñ Saliou Fall wëllëreem la woon, waaye nag bokk na ci moom, jaar na ci loxoy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ci daaraam jooju nga xam ne si ne moom la ko sëriñ bi joxoon ca Touba, jaaray tarbiya Cheikh sëriñ Saliou Fall mii di rakk ci Cheikh Ibra jaar na fa. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo tamit wëllëreem la woon, ndax ñoo séqoon liggéey ba foofa ca Touba. Waaye sëriñ Siré Lo mi nga xam ne si ne moo dëkkoon Sànna te nekk ci ñi armeelu njaareem yi tamit wëllëreem la woon. Sëriñ Mbàkke Bousso tamit wëllëreem maanaam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ la woon, ba tax na sax bi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wàccee moom moo ko taxaw, moom moo ko taxaw ci li nga xam ne si ne moom lañ koy taxaw ci taxaw gu mujj. Waaye naka noonu tamit ku ñu naan sëñ Ahmadou Jaw Faxa wëlla réew Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ la woon, ba sax moom defoon na marsiya ci moom bi mu nelawee. Ak naar bu ñu daan wax jawaat, kooku tamit wëlla réew Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ la woon, ba moom itam bi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wàccee tamit def na ci moom marsiya. Mu mel ne marché yi dafa bari te gudd, moom du xaj ci benn émission boo xam ne si ne ni ñu koy bëggee dinañ ko indee. Sëriñ Massamba Mbàkke tamit nekkoon rakk ci sëriñ bi, def na ci kii nga wëllëreem la woon, bi mu nelawee tamit def na ci moom li nga xam ne si ne mooy marsiya, ñaar sax la def ci moom. Ku mel ne sëriñ Hamar Samb tamit bu wëllëreew Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ la woon, tuddee woon na ko doom sax, nga xam ne si ne Cheikh Ibrahima Samb la ko tuddee woon. Sëriñ Mansour Diaw tamit wëllëreew Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ la woon, moom itam defoon na marsiya ci moom. Mu eggee nag ci ba ci 1918 nag ci la wàcc liggéey fa nga xam ne si ne na nag mooy njaareem. Nga xam ne nag léegi moom mi ngi tolloo woon nag bi muy wàcc liggéey mi ngi tolloo woon nag 15 baraxlu, 15 baraxlu, dimanche 15 baraxlu la toobale woon. Bi mu fi jógee tamit am na ñoo xam ne si ne ay wuutaay yoo xam ne si ne ñoo ko fi wuutu, ndax ko fi bàyyi ko tamit faaw nga bàyyi fi njaboot goo xam ne si ne moo li kii. Bi mu faatoo ci njaareem tamit sëriñ bi dafa santaane woon ni nañ ko yóbbu Tuubaa denc ko fa. Mag ñi nag cofeel gu ñu amoon ci moom ak yaakaar gu ñu amoon ci moom, ñu xawoon a mel ne ku ko bëgg mu des njaareem di ñu koy wéttalikoo. Ba ko sëriñ bi yégee nag da leen a woolu ba ñëw, mu ni ndax li ma leen santoon def nga ko? Ñu ni ko ah Mbàkke de daa mel ne.
Loola sotteegul. Mu ni leen dama leen di laaj nag ba xam lan ngeen ma toppee, àdduna ngeen ma toppee wala da ngeen maa topp te Yàlla tax? Ñu ni ko ah, ñun de dañ laa topp rek te Yàlla tax. Mu ni kon nag sama santaane bi na ngeen ma ko defal ni mu ko santee. Biñ ko waajalee ba war koo jël yóbbu ko fi nga xam ne si ne mooy Tuubaa nag, dañ koy yëkkati yëkkati mu të. Ñu dellu siwaat ci sëriñ bi wax ko ko. Sëriñ bi ni leen xasida yan la daan di faral di jëfandikoo? Ñu ni ko jës bu ak muwaay bu ak muxaddimaat. Mu ni na am ku toll nañ wut ñett, kii tolloog bopp bi di jàng jës bu, kii tolloog maanaam digg bi di jàng muwaay bu, kii tolloog tànk yi di jàng muxaddimaat. Waaye bañ ko defee daa oyof tooy yu ñu daal di koy yëkkati nag yóbbu ko fi nga xam ne ci jamono jooja nag déplacement jafe woon na, ndax ay otoog yooyu noonu kiyegul woon, waaye bu masaan nit masaana faatu dañ koy yanu yóbbu ko Tuubaa. Bokkoon na ca ña nga xam ne si ne ñoo ko yan woon, taalibeem bu ñu daan wax sëñ Mortala Jaañ, dëkkoon Gusaas. Nga xam ne si ne bi ñu yegsee ci Touba, sump gi nga xam ne si ne fa lañ ko doon wàccee ngir waajal ko waajtaayu mujj ngir denc ko, sëñ Mortala Jaañ mi déparé nañ Njaareem ba yegg si Touba, moom yenneekuwul. Nga xam ne si ne bi mu yegsee, bi ñu wàccee teeñ bi ak karaw bopp bi yëpp ànd, ndax kii maanaam yanwaay bu diis te yàgg. Waaye nga xam ne si ne jóge na fi, dund na ba jóge fi moom, loola mu des na ci moom, loola des ni moom. Waaye nag suñ boroom defal na ko tawféex, ndax képp koo xam ne si ne dëkk nga Saalum, rawatina Gusaas, xam nga ko, ndax ku bëri woon alal la lool, ku bëri woon alal la lool. Bi mu ñëwee nag, sëriñ Mbàkke Buso moo ko taxawalu ak ñoom sëñ Daam Abdourahmane Lo yooyu taxawaay bi. Waaye nag bi mu fi jógee tamit am na njaboot goo xam ne si ni ñoom la fi bàyyi, ku mel ne sëriñ Modou Sarr ak sëriñ Maam Cheikh Sarr ak sëriñ Mbàkke Sarr ak sëriñ Fàllu Sarr. Ndax bi ñu ñëwee denc ko ba pare, ñëw wax ko sëriñ bi, sëriñ bi dañ ni nañ ma woowal njaboot gi yépp ñu ñëw. Ñu woo njaboot gi, sëriñ Modou Sarr ñëw ak sëriñ Maam Cheikh Sarr ak sëriñ Mbàkke Sarr ak sëriñ Fàllu Sarr. Mu des nag sëriñ Maam Mor Jaara Sarr. Sëriñ bi ni ana sëriñ Maam Mor Jaara Sarr? Ñu ni ko moom kat ma nga Mbàkke ci seen Maam Mor Jaara borom saam. Mu ni nañ ko jëli. Ba mu ca joxee ndigal nag, ki ñuy wax sëriñ Fàllu Sarr moo waru fas nag dem jëli ko fi nga xam ne jóge Njaareem dem jëli ko Mbàkke indi. Bi mu indee nag bi naaw ba ñu dajee nag, mu ni leen nag seen waajur wa maa ko yónni, maa man la demal yónneen, waaye nag na ngeen xam ne bis nekk tey maay seen waajur. Daal leen di dénk nag ab dénkaane nag, daal di leen di ñaanal nag ñu daal di dem. Loola nag li muy firndeel rek mooy que ni taxawaay bi nga xam ne si ne war na leen ko taxaw, moom taxawoon na leen ko ba loola mat. Ba sëriñ bi nag ni kan moo mokkal way yi ma defoon ci moom, mooy way yi ñu doon jàngaleeg jazaaka yaa xillu Ibrahima, ki nga xam ne si ne mooy sëriñ Baay sëriñ Saar moo ni mokkal na ko. Mu ni ko jàngal, muy jàng ba egg ci fa alam bi annaka indi zu riddan abadan. Mu ni koy baax na, yamal foofu noonu na nga. Mu ni ko doy na leen way yi kat, doy na, ndax maa ngi ko jëlee ca lawxul maxfuus, way ko ki nga xam ne si ne mooy seen waajur wa. Kon nag maay ki nga xam ne si ne maa leen war a taxaw ginnaaw ci nga xam ne si ne mooy seen waajur wa. Kon nag Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ku am tawféex la, ndax fii yépp mu jaar ak sëriñ bi nga xam ne si ne moom diirub dundam mosu cee tàqaliko sëriñ bi. Fu mu mas a nekk sëriñ bi nekk, mu nekk ca wet ga, wala bu soree tamit daanu fa jóg, daan na ñëw lu bari di ko ziyaare jeeg yu demee noonu. Ba mu génnee nag, bokk na ci nga xam ne si ne moo ko njëkk a wuutu, muy sëriñ Modou Sarr. Sëriñ Modou Sarr moo ko njëkk a wuutu, mooy 1918 bi mu génn jamono ba 1975. Maam Cheikh Sarr wuutu ko 1975 ba 1975. Moom génnul at mi, ndax 7 mois rek la def ci maanaam wuutaayu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, daal di làqu. Ba mu jeexee nag, ñaar ñooñu nag ci doom yi ñoo ko jot a wuutu, sët yi daal di jël sëriñ Maam Mor Jaara Sarr daal di koy wuutu, moo ko wuutu 1975 ba 1983. Sëriñ Touba Sarr jël, moom moo jël 1983 ba 2005. Sëriñ Basirou Sarr jël, moo jël 2005 ba 2009. Sëriñ Moustapha Sarr jël 2009 ba 2010, ñoo jël ba 2010. Baye Sëriñ Sarr nag, Baye Sëriñ Modou Sarr nag daal di jël nga xam ne si ne ku ci nekk ñii ci sët yi lañ, waaye nag doom yi moom ñaar rek ñoom ñoo ko ci wuutu. Nga xam ne si ne liñ ci mën a jànget ci Tënk daal mooy moom léppam joxoon na ko sëriñ bi, ndax ba mu jàngee feeñee jamono ca Njàmbur te sëriñ bi nekk ci maanaam Kajoor, mu wut lu baax ba dajeeg sëriñ bi Jolof, nga xam ne si ne ay diggante yu soree la. Loolu day wan ni Pastef bi mag ñi amoon, nga xam ne si ne lu baax jaraloon na leen lu nekk. Feeñee Njàmbur, kee nekk Kajoor, ngay wut lu baax ba dajeeg moom Jolof, jóge Jolof googu noonu ñëw Kajoor, Mbàkke Kajoor fekk ko fa, mu ñëwaat Mbàkke nga ànd koog moom, mu sanc Daaru Salaam nga ànd koog moom, mu sanc Tuubaa nga ànd koog moom. Naka noonu ba nga jot fa ngërëm, delluwaat ci diggante bi nga newoon muy Njaañ googu noonu ak Cees, ba jiirub sëriñ bi dem ci géej gi ba ñibbisi, mu fekki ko Gànnaar ziyaare ko. Sëriñ bi sàkku ci ñoom lañu sàkku, mu delluwaat Gànnaar. Sëriñ bi bi mu jugee Gànnaar ñëw Jolof, mu nekk fa ak moom, Ceyeen Jolof mu nekk fa ak moom. Naka noonu bi sëriñ bi ñibbisee Njaareem tamit mu nekk fa ak moom, ba Njaareem googu noonu fa la làqoo. Oo nga xam ne si ni moom am nag tawféex, ndax bayit yi nga xam ne si ni sëriñ bi def na ko ci moom rek garanté ni ko kat am nga texe ak àdduna ak àllaaxira, te sëriñ bi nee na ko ca la aliw ak lawhul mahfuus laa ko jëlee, doy na sëkk ci li nga xam ne si ne mooy tedd ne. Kon nag liggéey Sëriñ Tuubaa am na solo lool. Fa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi faxfir lahu aw zaara. Képp koo xam ne nuyu maanaam liggéeyal nga ma wala nga ziyaare ma, suñ borom Yàlla nga ko defal ak mucc ba pare jéggal ko. Kon nag ñoom xamoon nañ li nga xam ne si ne moo nekkoon ci sëriñ bi. Kon nag Yàlla nañu ko suñ borom fayal, Yàlla na ko suñ borom fayal, te njabootam gi nga xam ne si ne ñoo jiitu tamit suñ borom, te maanaam liggéeyam boobu mu doon liggéeyal sëriñ bi, Yàlla bu mu leen ump. Ñi nga xam ne si ne ñoo fi des tamit, ñu wéy di maanaam liggéey boobu noonu ba nga xam ne si ne ni ko seen maam ja bëggee woon ñu mottulee ko noonu. In uridu ila islaha ma stataatum wa ma tawfiqi illa, wasalaamu aleykum wa rahmatullah, wa axiru da'wana wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Barke borom Tuuba.
يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن